Loo ñu indil incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين. كلا إن كتاب الفجار لفي سجين وما أدراك ما سجين. كتاب مرقوم. ويل يومئذ للمكذبين. الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. ثم إنهم لصالو الجحيم. ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu azim. Xam naa daal yàlla na yàlla musal ci ñi nga xam ne iza tutla alayhi ayatuna xaala asatirul awwalin. Yàlla ñu ci yàlla musal, macha allahu taala. Mu nekk saar wu neex di tabarkalla, waaye waxu yàlla sax lépp a neex. Waaw, subhanahu wa taala waxam dafay neex, moo dàq lem, moo dàq lem ci biir, gën a neex lem ak meew ñu suukar ko, macha allahu taala. Te damay wax chaque jour ne oustaz, wax joo fi wax ren ba déwén wax ji sàppi.
Waaw.
Alxuraan rek moo fi ñëw, xoolal ñaata siècle Nga koy baamtu rek di ko wax.
ngay bamtu.
Saa boo ko waxee mu mel ni luy doog a bees, looy doog a dégg, tabarkàlla. Xaw man bi ma déggee léegi nga ni iza tutla alayhi ayatuna xaala asatiru awwalin, dafa mel ni maa ngi koy doog a déggaat léegi, tabarkàlla, macha Allah.
Xaaj, wax nga lu am solo. Loo fi mën a xewal lu ne, bu jamono doxee mu sàppi. Xaaj, mu mel nii tabarakallahu, danaa ñëw ci kanam ndax dama dugg ci xaalu alquran. Waaye danaa fi tudd ci kanam yi nga xamante ne xewoon na fi te ñu sàppil ko, waaye alquran loo ko jàng mu gën a saf. Loo dugg lu ne dégg ci ancien ba mu des ci wàllu Yàlla. Waaye gis nga fi ancien président, ancien ministre, ancien gouverneur, waaye ancien imam doo ko dégg mukk. Wala diw mi ancien noddukat la woon, wala ancien jàngkatu alquran. Yàlla amul ancien. Kon xaaj Njaga, ci tënk, ndax saar bi li mu ëmb moo bare. Dana wax ñi nga xamante ne dañuy tooñ nit ñi di sàcc seen terrain, wala ñi nga xamante ne dañuy jaay terrain jublu ci tamit di mettre lu ëpp di ci sàcc. Waaye tamit noonu lay waxee ñi nga xamante ne dañuy yore balance di jaay di sàcc ci balance, ak ñi nga xamante ne ñooy mettre tissu yi di ci sàcc. Ñii mu la tuddal ñii ñëpp, nit ñu njëkk ñu ñoon lañ naan nekkoon doon def. Waaye tamit nag mu xaasaale ci ñi nga xamante ne loolu seen jikko la.
Mais oustaz, ñiy jaay mango nag, jël paan bu mag, ñoox ci kayit, ñoox ci kayit, ñoox ci kayit ba mu des tuuti, nga xam boo ci tegee ñeenti mango rek mu fees.
Wallaay, gis nga, firil nga ma sax aaya bi nga xamante ne ba léegi maa ngi doon xool naka laa koy décortiquer. Maanaam bi maanaa ñi nga xamante ne danaa ci ñëw ci aaya bu ñaareel bi, bu ko ñetteel kay, ñi nga xamante ne dañuy mës-mësal waxtu bi ñuy jënd. Nga xamante ne tey boo ñëwee di leen jënd, balance ba ñuy génnee ak ñoom ba ñuy jaayee Du doon benn.
du doon benn. Allahu akbar.
Kon nag, kon Njaga indi na ne yow miy jaay mango nga roof kayit ci suuf jublu ci peese ya, aaya bi dal na sa kaw ne boo ko bàyyiwul dana la wax fooy fu mu lay jëme ak sa ruux fan lañ koy tëj ba keroog bés pénc. Kon yéen ñi nga xamante ne nag yéen a topp di jalgati maanaam suufu jàmbur yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nammuma ci ab pàkk, waaye xiina shibri, lu toll ne sebre nii, distance bi, ku ko sàcc ci suuf wala nga jalgati ko ci suufu jàmbur, bu yomal qiyaamee lu toll noonu lañ lay càqal ci juróom-ñaari suuf yépp yen la ko.
Allahu akbar.
Koo dégg mu naan munuma yenn lii, daa fekk moo ko bëgg yen boppam, waaye Yàlla ku mu yen nga yen. Kon Njaga, ñu dem.
Ayca, bismillah.
Moo tax xaaj Njaga, sama borom ne bismillahi, di tudd turu buur Yàlla la ñuy tàmbalee suñuy mbir. Arrahmaani, buur bi aji xéewal mindaa foon yépp ci àdduna. Arrahimi, buur bi aji yërëm ku ko soob ci àllaaxira. Mu ne waylun, xur mbugal ci safara. Lil mutaffifiina, ñel na ñi nga xamante ne dañuy mës-mësal. Ñooñaay ñan? Alladina mooy gaa yi nga xamante ne ida ktaalu, dañuy nattale waxtu bi ñuy jënd, ala naasi, ci nit ñi, yastawfuuna, maanaam dañuy doon ñoo xamante ne dañuy teg balance bi ba lépp tolloo ñu fay, duñ ca jalgati. Mu ñëw nag ci jamono ji ñuy jalgati ci seen balance ya. Wa ida kaaluhum, waxtu bu ñuy nattale te jamono ji ñuy jaay ñoom, aw wazanu, wala ñuy peesalaate, hum ñoom, yuxsiruuna, dañuy pertal ñi nga xamante ne ñoom la ñuy jaay. Maanaam dañuy dugal ak këyit wala ak xeer boole ci loo xamante ne bokkul ca balance ba, wala ñu sàcc ko ci wàllu mètre. Ku mel noonu nag lan moo lay dal? Mu ne alaa yazunnu, ndax dafa njortu ne ulaika, yooyu la gaay, annahum ñoom mabuusuuna, ñu ñuy dekkil lañ. Xanaa ñoom loolu dañ ko fàtte. Li yawmin, jëm bés, azimin, bu mag. Yàlla tuddee nu ko nu nekk bés penc. Xam nga Yàlla bu ne yawmin azim, ne bés penc lu màgg la, kon xam nga ne bés boobu noonu du sedd. Waaye la ca gën a yéeme, borom bi ne yawma, bés la boo xamante ne yaquumu, dana taxaw, Ñan ñooy taxaw boobu? Xaaj Njaga, sa sëriñ dana fa ne, yonent bi dana fa ne, yow di nga fa ne, man danaa fa ne. Yàlla nee na rendez-vous la boo xamante ne immanquable, ñëppay teew. Mu ne yow ma keroog boobu, yaquumu, dana taxaw, annaasu, nit ñi, li rabbil aalamiina, ñeel yàllay mbindeef, Yàllaa fay am kàddu. Kallaa, sa dëgg, inna kitaabal fujjaari, naka téereg way weddi ña. Nga dugalaale ci ne inna kitaabal fujjaari, naka ruuxu way weddi ña, la fi sijjiinin, ñu ngi ko tëj ci barab bi ñuy tuddee sijjiin. Te barab boobu boo ko bëggee xam, mu ngi koy xamal Seyduna Muhammad. Wa ma adraka, ana lan moo la xamal yow Seyduna Muhammad, ma sijjiinun, li ñuy tuddee sijjiin? Mu ngi ko koy xamal de. Mu ne kitaabun, téere la boo xamante ne marquumun, bu ñu aj, bu di aji tëj la, bu ñu kastare la ca juróom-ñaareelu suuf. Ndax ñu déggee ci ne kuy mooy Yàlla ba dee, Yàlla boole la ci ñi nga xamante ne duñ texe, ñooñu seen ruux yi duy yéeg asamaan, waaye dañ koy tëj ci juróom-ñaareelu suuf. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Mu ne waylun, xurmbugal ci safara, yawma idin, keroog boobu, lil mukadibiina, ñel na way weddi ña. Ñooñaay ñan? Mu ne alladina, mooy gaa ya nga xamante ne yukadibuuna, dañuy weddi bi diini, bi yawmi diini, keroog bés penc. Wa ma yukadibu, weddiwul de, bihi, ci ñoom, illa kullu mu'tadin, lu dul ñi nga xamante ne tooñ rek mooy seen métier, athimin, te ñu doon ñoo xamante ne ñu bari bàkkaar lañ. Ndax lu ko waral? Ida tutulee, ndem jàngeef na, alayhi, ci ñoom, ayatuna, suñuy aaya yii, qaala asaatiru lawwalina, ñu ne ñii de dutu way njëkk ñi la, maanaam ay woy lak ay tappale ki caaxaan rek. Yàlla nee na saay bu yonent bi jàngee aaya yi rek, ñu ne lii ay waxu ñu kenn xamul la, ñu daanu ci saret la. Yàlla ne kallaa, sa dëgg, bal ankay, roona, not na, tëj na, ala qulubihim, seen xol ya, maa kaanu, nekkul woon, wala yaksibuuna, maa kaanu, ñu bokkoon ca ñi nga xamante ne yaksibuuna, dañ daan faggu wàllu mbon. Loolu ñu daan faggu ci mbon nag la leen Yàlla préparel, dencal leen ko. Mu ne kallaa, sa dëgg, xaaj Njaga, innahum, naka ñoom, la mahjubun, innahum, naka ñoom, la mahjubun, way hiir lañ, maanaam dañ leen di sànnil benn rido goo xamante ne gu ñuul kukku la, an rabbihim, walis seen borom, ba duñ koo mën a gis, yawma idin, keroog boobu. Summa innahum, topp ñoom, la solul jahim, way jaar lañ ci safara. Suñu tuddee jahim, moo gën a sedd ci safara Yàlla yi, waaye gën a seddam gën doy na waar. Buñ jëloon ferñeent ci safaray jahim, mu daanu fii ci àdduna, lépp luy ndox dana ñeer.
Allahu akbar.
Waaye ànd ak loolu yëpp, lépp luy garab dana tàkk.
Allahu akbar.
Te mooy safara si nga xamante ne mooy premier degré. Te lii ku muy sa jikko di nga fa jaar. Summa yuqaalu, topp ñu wax leen, haada, lii de, ladi, mooy la nga xamante ne kuntum bihi, nekkoon ngeen, tukadibuuna, daan ko weddi, moo tax mu jural leen lii. Kon ñi nga xamante ne dañ daan dëngee aya Yàlla yi, jàpp ne duñ dekki taxaw ci kanamu borom bi, Yàlla nag wax na la muy wax: fa man shaa fal yumin, ku mu neex nga gëm, fa man shaa fal yakfur, ku mu neex nga weddi. Ndax bali linsaanu ala nafsi, haj Njaga, basira.
Wallahi, wallahi.